Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 nag ne aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur. Ak jur la dee si jël jëme fa la neex mu jëm fa. Aw nit lañu ñu ànd ak seen xel, ginnaaw bu nu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatul, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ci wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko ci, mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du ca dégg suñu baat, dégg dégg suñu commune.
Déglu leen, déglu leen.
Bu fekkee Sénégal da ko moom nag, te ñun murit nag jàpp ñu ay sénégalais, rajo bi bu mu fi jaar ci gannaaw tey, bu ak màggal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Déglu leen, déglu leen waay. Déglu leen.
Yar ak teggin. Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la, ñi nga baaxoo saa boo xamante ne waa bisu ñu war a woor ñëw na, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, adduna sépp xam ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li nu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi, am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne, nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la. Man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di, bu fekkee nii lay doxee, biñ na ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di dégg dégg sama baat. Loolu rek sama wax, aw ma jëriñ.